Fi ñu jóge ni mu sore bi ñu yegsee jendeer lebu taxaw saraxe nag yeey nu duggee ka feer si jàmma way ngan soore. Ayaay ana waa Barñeey keroog ba ñu jógee jalaaw taxaw nañu Barñeey. Ayaay def loo xam ne lépp lu way di dugal ci kafeer soo àggee Barñi dem na de xug njongëp. Ayaay ngan soor sala yaay ñaañ leboo yaatu gannaaw bilaaxi te mën na boot ele leboo mën na boot leboo yaatu xol moo tax ñu ne jaraa boot.
Acca yow génne leen seet bi guddi na waaye génne leen seet bi day sëyi guddi na ngeen téye ko rek jànq ceet gi téye ceet seet bi rek ah te génn jot na de. Acca bisimilah. Waral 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 banu dem daawulal ma daana yaay eera yaay waral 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 guddi na daawulal ma daana yaay eera yaay waral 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 Siin Jóob tey sa néegu yaay bi weet eera yaay. Boo déggee ñu wax loolu tey sa néegu yaay bi weet mooy te nga wéetal tey sa yaay. Loolu waral ñu ne tey sa néegu yaay bi weet waral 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 guddi na daawulal ma daan eera yaay.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan seen télévision à Bargny, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santaam. Di nuyu nag kilifa gi nga xamante ne mooy kilifa dëkk gi di El Hadj Djibril Faye, di nuyu kilifay diine yi kilifay aada yi, di leen wax dal leen ak jàmm seen émission li ñu réeroon. Tey nag ñu am si benn soxna su baax sunu yaay booy muy Yamar Gueye Mbow, ñu gën ko xam si Mbow Ngalo. Tey nag dañuy waxtaan si waxtaan bu am solo, mais balaa ñuy ñëw nag si thème bi dañ koy bàyyi moom mu nuyoo nag ak askanu waa Bargny ak li ko wër. Mbow Ngalo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla jàmm bari, Yàlla na fi Yàlla tàbbal jàmm, tàbbal fi sutura daay man. Bu ngeen ma wooyee nag dama leen di wuyu yéen xale yu ndaw yi, ndax nag 63 seeni maam moo ma daan oo ak seeni baay ma di leen uyu. Kon bu nu Yàlla mayee nu xëcc sunu fan ba nëga ni 63, ah wax fa dëgg Yàlla bu ngeen ma wooyee dinaa leen uyu. Yu leen fay moom nga tudd léegi tuwaar fa kàlla tuwaar fa kàlla, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd wu ànd ak wërsëg ak képp ku mën a àndal.
Jërëjëf Mbow Ngalla, sunu yaay ji duma ko présenté waa Bargny ndax xam ngeen ko, moom ak sunuy yaay la woon, ñeneen ñi ak seeni maam. Tey nag muy ànd ak xale yi di leen gunge ba ci kanam, ñu war a nag di taatan li nga xam te ne mooy xalaatam bu rafet. Dañ koy gis des fois bu programme amee mu ñëw, bu programme amul sax mu jaar ñëw seet see ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay mbokkam dëkk fii ci Bargny, di leen conseiller si li nga xamante ne mooy leen di yokk. Tey nag sunu yaay booy dañu waxtaan si li nga xamante ne mooy mbirum cosaan démb, ndax ñu bari xamuñu woon ni ngeen daan dundee. Ku si mel ni man lu bari xawuma ko, ma bëggoon nag nga waxtaan ak ñun, bu ko defee nag jeunesse bi mën a xool démb ak tey, mën a comparer, jël li nga xamante ne moo baax ñu mën ko wéyal si seen dund. Thème bi ma andi tey mooy thème mu mariage, sëy. Sëy mu nekk loo xamante ne boobu ba léegi gisaguma daal ku ci génne benn diplôme ne école boobu la ko jàngee woon, ndax amul benn école bu ñu koy jàngee. Sëy nag mu nekk lu jaaxal askan wi, jaaxal mag ñi, jaaxal ndaw ñi, jaaxal góor ñi, jaaxal jigéen ñi. Ma bëggoon nga wax ma démb nan ngeen daan waajalee sëy yi, nan ngeen daan préparé. Mu commencé nag si waajal xale bu ndaw bi, bu jigéen bi, wala ki nga xamante ne mooy waxambaane bi. Ma bëggoon nga waxtaan ak ñun si waajtaayu sëy boobu. Bismillah.
Am na sunu démb tuwaar fa kàlla tuwaar fa kàlla, xale yi ma daan àndal yëpp may seen kilifa, lépp lu ma wax ci soobu ca ngoon rek ànd nañ ci. Suñu waajur lépp lu ñu wax ci soobu ca ngoon ànd nañ ci. Tuwaar fa kàlla buñ sunu sëy noonu Ñun ñëpp nooy bokk sëy bi, ndax li ñu bokk sëy bi mooy kenn ki sëyi rek groupe lay àndal ñëw ci sëy bi. Bu dee togg nooy togg, bu dee yàq nooy yàq, bu dee tàcc nooy tàcc, bu dee woy nooy woy. May seen président nag. Lakat dalee nag ca Aïda Thiandoum tuwaar fa kàll, may seen président de. Dale ka ca Fat Diagne, may seen président de. Dale ka ca Astu Poy, Aïda Niang, Maam Diop Poy, nooy seen, may seen président. Tuwaar fa kàll, te lu ma wax loolu ci la ñuy ànd. Ñu boole nag njol maan ak nduy dàgg ñu bo ak seen cëb gi ñu bokk ndey bokk baay. Ba ca indu xëy nduy ñun ñëpp ñu daan ànd. Ku ci dem ba ñëw it programme boo yëg see sa waajur ni la maye naa la da ngay sëyi suba, doo ci teg baat, da ngay sëyi de. Man dama way Bargny Géej ba ñëw, man Mariétou Gueye Mbaw. Sam papa ni ma foo demoon, ma ne ko Bargny Géej dana way woon tey làmb ji. Biram Samba tey moo war a bëre, moo war koo way, moo dégool. Mu ne ma ah suba ak jàmm dañ lay maye de. Ma ne gees ne ko waa jërëjëf. Mu ne ma nag maye gi da ngay sëyi, fu may sëyi ci biir kër gi lay sëyi. Kon loolu noppal na ma. Tuwaar fakal la. Loolu nag nu nekk ci nag sama morom yooyu ma àndaloon ba léegi maa ngi ñoomay àndandi. Ba léegi maa ngi ñoomay indi ci mbeng noonu ma léegi maa ngi ñoomay àndandi. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ñun ñëpp na bokk suñu équipe. Ba léegi nanu meloon ne lanu mel, mosunoo suppiku benn yoon. Bu nu tasee dañuy mel ni ku bokk ndey bokk bàyyi, comme nanu defoon sunuy morom bu njëkk rek. Bu nu ayee gi kër mbaxal tey, kër am situ géey, bu subaa nu dem kër ndee ci jigal mbaxal fo moo doon sunu métier ak ree. Bu nu neexee nu xëy ne dañuy théâtre, lang sunu théâtre di théâtre ci jàmm. Ñun ñëpp bokk ndey ak baay. Waaw, mu sunu jeunesse loolu la woon sunu dund.
Yaa Mariétou, xam nga démb dama daan gis ñu naan buñ la mayee doo si teg baat, da ngay xëy rek ñu ne la may nañ la diw, may nañ la diw boobu si ngay dem sëy ji daal di toog ba jaboot fa te kenn du dégg coow. Waaw, loolu nan la daan demee? Nan ngeen daan nangoo loolu?
Ñi ko fi nangu woon tey ñoo fi am doom yoo xam ne bu ñu waxee kenn du ci teg baat. Boo ñëwee sa kilifa ne da ngay sëyi tey, may naa la jëkkër da ngay sëyi, sa baat du jib. Sa bàjjan la ñu daal di oo mu ñëw dem sëyi fa. Fo ñooñu na nga xam ne mosuñoo bañal seeni waajur dara, tànn ñu fenn dañ fay sëyi, seeni waajur lu leen di tànn tànnal, muy ndey ji, muy baay bi, muy nijaay ja cay teg baatit. Moo andi barkeelab sëyëb, barkeelab gune léegi yi seeni waajur ak defoon démb tey sugu ñëw.
Kon daal mën ngeen a xëy, kooku doo leen ko xam si, doo leen ko mos a gis, doo leen ko teg bët, dañuy xëy rek ne leen diw moo lay moom moo lay takk si.
Doo ko xam.
Léegi can gi nu muy demee?
Léegi noonu amuñu warugar, amuñu may gu jëkk. Can gi mooy jàkka ji rek, bu ñu mayee la ñuy joxe ci jàkka ji mooy can nga, waajur yaa xam, waaye ñun amuñu si dara. Ñun daal suñuy robb la ñu fas yéenee, robb til yi la ñuy fas yéenee sol, ñu roole ko nag tuwaar fakal la, daal di coiffé, daal di defar suñuy kanam. Booba Ablaye Seck ngi koy defar, mu am Mbay Siise ngi ñuy defar, ku ci génn rek ñu xam ne kii nii la mel. Ñun ñeeñe yi nga xam ne nooy suñuy nooy ñeeñe dëkk bi, dana mus a bokk ndey bokk baay. Ba léegi noo bokk ndey noo bokk baay. Kër Issa Seck la ñuy tase, bu tëdd jë nu tëddi. Kër Baboucar Mandaw Diouf la ñuy tase, bu tëddi jotee nu tëddi. Kër Abdou Ndiaye la ñuy tase, bu tëddi jotee nu tëddi. Kilifa yi la ñu tànnoon di dem ci ñoom, ñoom it ñu seeni suñuy waajur tànnoonu boole nag suñuy kilifa. Bu ñu fi jógee nag tuwaar
Maas ngeen daan dem ay maas?
Ah, maas la ñu ko def, ndax Sey Diouf moo ñu jiite si ndaw rabin ji, Seynabou Diouf mu yaa Salimata Gueye, maa ngi ci wetam, toog ci wetam. Quartier tubaab yi bu ñu Musaa xewle dañuy oo Sey Diouf jox ko ay xar, fa la ñu yendu ba jant bi sox, di togg di yàq di foofu ba ñibbi si jot na ñibbi si ci kër gi waaw.
Foofu neexoon na.
Waaw.
Léegi yow parents yi nan lañ daan waajalee doom yi pour ñu sëy ji? Comme wax nañ la annonce bi, annoncé nañ la nouvelle bi, ñu ne la tey daal may nañ la diw, alxames dañ lay maye nga dem. Naka la ñuy waxtaanee seen doom ba mu nangu ba coow du am, ak naka lañ leen di waajalee si ay ndab, ay bagage ba ñu dem seeni kër yi goro yi?
Waañ mi li cay jiitu mooy dañuy jël jëkk a jënd njaq, lañuy jëkk a jënd teg muy ndaala, wëlbatiku jëndal la loo togge ji, ay bagage yoo togge ji. Sab jaam la ñuy daal di oomu ñëw, ñu jël pañe bi teg, daal di jël cawale bi teg ci biir, wëlbatiku muur la di la way way ceet Ba nga dem sa kër jëkkër. Loolu ñëw te gan du ñibbi ay béy. Loolu lañ daan def bu jëkk ñun suñu céet noonu la woon bu jëkk. Léeg-léeg nga gis góor gu tabe bu la may nag nga jox sa baay wala nga jox sa nijaay mu dencal la ka. Booba jarbaat yi ñoo gën a jigéen, ñoo gën a jigéen baay yi. Looloo waral alal ju jóg rek ñu ne jarbaat. Doo gis sa baay jël këram dagg ko ci digg bi may kab jarbaatam. Loolu moo ko andi woon, dañoo jigéen ñoon seeni nijaay. Loolu moo andi woon loolu. Ca mag ñu jëkk ñi loolu lañ daan def. Waaw.
Loolu di amatul moom.
Loolu lañ daan def.
Loolu moom amatul. Léegi nag préparation mariage bi, togg yi. Nu mu daan def togg yi?
Togg yi
Léegi man gis naa togg yi daal am na changement par rapport ak yi.
Togg yi, togg bu jëkk bokkul ak suñuy togg léegi. Suñu togg bu jëkk bi.
Waaw.
Li ñu daan def. Xam nga ceeb léegi la am, waaye boobu ceeb amul. Ay sànqal moo am nii. Ay sànqal togg booba laaxab ci fay sax moo dàq laaxab, moo dàq pojab ginaar. Fuuf laaxab ci fay moo leen dàqaloon pojab ginaar. Nettali moo leen dàqaloon pojab ginaar. Sunuy maam ci yooyu lañu sax, ci lañu mos a ne. Waaw, looloo waraloon seen ak dund rafet. Moo tax seen ak wér rafet. Waaw, wératuñu. Ah, ñun nag li nu tàmm mooy ñaar fanweeri masi ci benn ci. Xam nga rek daal di bëgg a jël vinaigre def ca, jël poobar def ca, jël kaani def ca.
Ay feebar rek lay indi, ay feebar rek.
Dara moo waral jàngoro yi bari, feebar yi bari. Waaw, ndax xamuñu fuñ ko liggéey. Noonu nag leen daan li sunu maam daan lekk, fii lañu ko liggéey, dañ koy béy, soq ko, wal ka, lam ka, lay ka tamit sànqal ak tamit bisir. Ñu lekk ba suur, naan ba màndi, bu ne yaa ngay fono ca waluwaay wax.
Ci liggéey boobu sax laa bëgg ñu waxtaan si. Si waajtaayu sëy bi ak boo demee ba sa biir kër fekk say goro, xam nga bu njëkkoon kër yu mag lay nekk. Si kër yu mag yooyu yow dem nga yóbbu nañ si kër gi pour nga sëy ji, jox nañ lañ jël. Yéen lan moo daan nekk seen taxawaay foofu ci biir kër gi bu leen àggee?
Boo demee dañuy soq njël lu jëkk. Ñu soxee njël lu jëkk, nga fekk ku la yërëm nag ci biir kër gi, attaamu xaritoo sab goro, attaamu dëkk ak sab goro. Boo waree mën a soq lu mat 20 pot wala 30 pot, boo paree bu la yërëmee da koy jël ci sa loxo, moo la koy mooñal, moo la koy gàmbul, jox la nag sa njël. Booba nag xam nga booba keccax bu dijj bi moo am, bu dijj dijj bi ci ngay defar sa cere ju neex nag, moo dàq cere ci àddina. Nga siim jox nit ñi ñu lekk ba suur, naan ba màndi. Say goro dañuy kontaan, say njëkkee kontaan, ñëpp kontaan. Lekk moom bu bare rek ñëpp kontaan ci yow. Li bon ci jeeg mooy doo togg lu doy.
Tabarkalla Yamar Tigé Mbow, damay gis bu njëkkoon seen waajtaay pour nit ki buy sëy ji, xale bu jigéen buy sëy ji ci biir kër gi, ni ngeen koy waajalee ba mu accès ak responsabilité yi ñu koy jox ci biir kër gi. Dama bëggoon tam nga ñëwaat seeg ñun bu baax a baax a baax.
Ah, booy sëy
Waaw.
dañ lay muuram njoos muy extal, sa waajur yëpp taxaw toog ñu ñaanal la, tuwaat fa kàlla, say bàjjen ekkati la, say jaam yenu say ndab, ñu jubal ngay sëyi. Ah,
Amoon na cosaan yi ñu daan def booy wër kii bi.
ko defee bu yëgsee yaa nga jëm ceeg fa nga sëy, fa ngay sëyi.
Waaw.
Jàkk ji nga wër juróom-ñaari yoon. Boo waree jàkk ji juróom-ñaari yoon, loolu laa yóbbu na nga sëyi. Jàkk ji ngay wër juróom-ñaari yoon, njóor laa yóbbu nag sa kër jëkkër nga dem. Boo yëgsee nag ñu lal basangi, dëj la si basangi, daal di indi pepp, daal di indi ñebbe, daal di indi tuuti xorom, daal di boole yépp def ci mbatt bi ak suuna si teg. Wëlbatiku nag ñu ngi lay nattali loxo. Bu nattee ñetti yoon nga sotti, ñu nattaat ñetti yoon nga sotti, mu juróom benn yoon nga sotti. Ñu jël nag dugub jooju nag, kii téye fii, kii téye fii, sa bàjjen téye fii, sa biam téye fii. Ñu jël dugub ji di ko sotti ci sër bi, di ko sotti ci sër bi nga muuroo ba nga xam ne yegg na, ñu jël ko takk ko ba mu dëgër nag, dugal ko sondal sa ron lal.
Boo jël njël moom ngay soq, moom la say mbokk ñëw soq nañu ko, wol nañu ko, def ko cere, rey seeni ginaar wala ñu rey seenam xar, daal di wëlbatiku nag oo ñëpp ñu ñëw reer ba suur naan ba màndi. Loolu daal gis naa ko ci.
Premier jour booy jël njël ñëpp ñëw.
Ñëpp a ñëw, kenn du des, ñëpp a ñëw lekk ba suur naan ba màndi.
Ñu dem nag bàyyi la kër gi ak njël la.
Bàyyi la kër ga njël li nag, yow nag yaay góorgóorlu nag. Waaw, nga may jàmm nit ñi nag, boo mayee jàmm nit ñi, nit ñi jël nag nangu ko ci sa loxo. Booba mag ñu jëkk ñoonu la ñuy def, dañu koy nangu ci sa loxo di la ko defaral. Ñoo lay mooñal, ñoo lay gàmbul, ñoo lay siimal, ñoo lay defal lépp. Te sa goro du ci wax dara, waa kër gi duñ ci wax dara. Moo waral géew yi ñuy dox di géew naa joxal ma di bopp piis ah junni. Kala dimbali woon ba sëy ba mi tee moo tax nga di ko jox bopp piis ak junni. Ba naaj, waaw, ba naaj ba tàngee sa doom di jooy, amula ku la ko jëlal, moom ma ko yëkkati teg ko si ginnaawam, moom nga jox bopp piis ak junni, naka maa la ko jox. Looloo indi baax googu ngay dégg ci nit ñi.
Moo law ba léegi nii.
Fay bor mooy law ba ndëgg ni fay bor.
Dañu ñaa ngi léegi seen appartement ba léegi ñu ngi fay ay bor.
Ba léegi.
Ñu ngi fay ay bor.
Ba léegi dañuy fay bor.
Léegi
Ndax nit ki boo nekkee moom mënoo dara, xamoo dara, mu man loola xam loola ba nga màggale won ka ginnaaw, kooku dafa rëy, kooku rëy nag, loolu baaxul. Danga koy won kanam di ko defal ba mu xam ne kii kat la ma ka lebaloon moom lal ma fay. Loolu mooy gor.
Dëgg la. Waaw. Ndeysaan. Léegi nag ci biir kër gi man nga faa fekk ay wujju peccargo. Des fois dina mat ay ñeent ba juróom, mais doo fa dégg coow, doo fa dégg ab àtte, doo fa dégg jàppal bàyyi, doo fa dégg dara. Lépp rek dañ koy def si foo kafree. Man loolu moo ma jaaxal, li mag ñi daan dund bu njëkk dama koy dégg ñu koy wax.
Mag ji foog ree rek lañu mos a xam. Mag ji bu fekkee ne amoo dara, ñoom ñoo jël seen alal jox la ne la nangam nangam. Gis nga man miy wax ak yow, man Mariétou Gueye Mbow, danaa ànd ak sama groupe man dindi lu mat 6000 wala bu dul 6000 di 10,000. Man leen nu ngi jëm ci xewa de, na ngeen fexe ba nu daan ay wujju nag la ñuy fekki nun. Kenn ku ne ma jox la 200 ba sa ba ñu daj. Muy groupe bii ma lay won tey.
Waaw, maas gi.
Muy maas gi ma àndal tey. Bu ko defee bu ñu demee ma ne ki moom bis bi ma woy ka, bu ma ko woyee yéen ñëpp ngeen jóg may de. Noonu lañ daan dóore gaay yi. Bu ñu demee rek ma yuux.
Waaw.
Mu mel ni tey yow mi toog.
Waaw.
Xam nga rek borom bay bu riis bi war a samb yaay si tëggee rek lay daal di daaj ñi bu nu ba yaay ñaay. Bu ko defee rek
Waa maas gi ñëw yëngatu.
Tubaab fakal la. Ki xewle fekk naka mu ngi sol piis bu sonn, coiffé ba yàqu. Ablaye Seck coiffé ka ak Mambay mu di ñëw may ma. Ñoom ñépp ñu may le ma nag. Ma kontaan.
Ndeysaan.
Maanaa dégg Seck yaay Alaaji Babacar, muy xale bu ndaw bi wéeru tey di sëtab Alaaji Bay Dégeen Juuf.
Ndeysaan.
Bu ko defee nag ma dajale koppar ba mu bare. Ñu ne li mu fa jëlee tey kenn xamul nu mu toll. Ay kii moom rek la ñu doon may tey. Déedéet, koppar jàmbur yi ma yor la de, dama ko fay delloo ji léegi ngir saas.
Mais da nga doon taaral bés bi ne bés bi taaru rek.
Mu ngoog, maay seen lépp.
Macha Allah, waaw.
Maay seen lépp.
Moo tax conseil itam dafa baax.
Waaw.
Nekk conseiller maas di leen digal lu baax. Di wax loolu nag amatul léegi moom.
Loolu laa nekkee woon ak ñoom.
Ndeysaan.
Ku ci ñëw ne ma Mariétou Gueye Mbow, ma ne kan naa, mu ne diw de dal ma bëgg a jabar. Ma ne ko bu sa sëyi de. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko boo sa sëyi boo liggéey yaa yor sa bopp. Du la yor de. Mu ne ma nga ne ma lan? Ma ne ko du la yor. Mu ne kii baax na. Ma ne ko dama ne.
Parce que da ngay xam démbam.
Loola ma waxoon démb ba tey moo fi xew.
Moo fi nekk.
Ñi ci ñama jubalaloon.
Waaw.
Ba tey tuwaat fakal la.
Ba léegi ñu ngi jubal.
Ba tey tuwaat fakal la.
Kon daal jikko daal moom du réer, du changé.
Jikko laa bëgg ci nit, jikko ju rafet. Xam nga doy nag col. Booba lamb ji tëgg na bari ñi géej. Ma ne gune yi tey jii nañ leen dem bari ñi géej waaye lamb ja. Ay Mareetu, man leen nañ leen dem lamb ja maay woy. Bu ma demee jël rajo ba yuuxu na nakk naa caagri naa jëmbale boo fandee dangaa reer. Biram sàmba mu yaay wu lay boo daanoo jaxayeen loo jooy. Mu daal di sunkañ sunkañ jur tànkab ginnaaw bi ak bu kanam gi. Ma yuuxoote ni ko wax ma foo koy daaneel. Biram sàmba ma tuur fa loj koloñ lal fa ñaari njoor.
Lay ndeysaan.
Bari ñi géej tàccu. Koppar yi mel ni jal si man. Ba ma dalee dajale koppar yàgg na.
Du tey.
Maa xamul nag nu may def xaalis man.
Waa de.
Waaye xaalis moom 63 dama koy ëmb ba dama ko antan. Waaye xaw ma nu may def xaalis man.
Damay defe ni maye rek ak togg lekk moo ci amu yoon. Na leen baxal gune yi bu subaa. Di laa leen wax.
Wallaay.
Sama àddina dee ngi nii.
Ndeysaan.
Mosuma xuloog nit ci Bargny gi, mosuma xeex ak nit ci Bargny, mosuma fee wax nit lu ñaaw.
Tabarka. Ndeysaan.
Waaye baat boo yëkkati rek xam naa fi nga koy dugal fan la. Tonta moom deeni maa liggéey laa ko jànge.
Ndeysaan. Macha Allah.
Wara samba yaay si tegee njibu ndumbe yaay ñaay pes gay gànn gànn gay maalum maxar kumba gay naaru gay ma jigéen commande ak mag ak commande ak ndaw. Maa liggéey jas mooy sa maam.
Jërëjëf. Léegi man dama daan dégg tamit si maas gi des fois ay xaw ma sànni bant, xaw ma góor ñi toogee ne, jigéen ñi toogee na, loolu nan la fa demee woon?
Duñu leen boole toogaay.
Naka la ñuy waaw.
Góor ñi ne la ñuy góor ñi ni lañu mu wokk.
Toogee nii, Léegi.
Góor ñi ni lañuy tooge, jigéen ñi tooge nii.
Waaw.
Sunu maas bu ko defee, bu fecc waree nga jóg fecc, bu wax jotee nga jóg wax. Góor ñi bu wax jotee ñu jóg wax, jiital nu nag, kenn du nañu meñ a laal. Ñooy sunuy kilifa nag ba tey. Ban ca tolloo sunuy góor xale yu baax lañu. Ñu bàyyi Moussa Sarr sa njolmaan toit fakal la booba la ñuy théâtre. Waaw waaw.
Xanaa foofu ngeen daan tànnee, foofu lañ daan tànnee soxna yi wala déet?
Bu ne
Si jàkkaarloo boobu si lañ daan tànnee soxna yi wala?
ci ngay tànn ki la neex rek nga si ànd ak moom, ki la neexul nga tekk fa ne tege.
Waaw.
Man nag mosuma tànn kenn. Man kenn damaa ñeme ba dema tànn sax man.
Ñu la tànn.
Kenn ñeme ñu ma ba dema tànn. Ay toj na de, kenn ñeme ñu ko.
Kon daal foofu daal ku fa daxa fecc, gën faa mën a wax, gën faa rafet sañse, di nga am chance pour am borom kër bu baax.
Ay la xel la la in kenn daaba tuwaar fa kàlla ànd ba benn la in maam ju puy ànd ba benn la Fat Jaan Juuf. Booba Baye Malick Gueye mi maamam xale bi taxaw tey di wax ak man, bu ñëwee ba Bargny day sone wane ne Abdou Diouf a ngi, maa ko jiitu mu topp si man. Njol man ne way daw leen gaaw, Baye Malick ñëw na. Booba kër mbengeen la ñuy mbaxale, fa nu indu fa nuy fanaan jënde ci mbeng mu rafet mu gore ma sama waaju gore ji rafet ju baax ja.
Wallaay yaa ngi xipp ndeysaan.
Booba foofa la ba foofa gis nga dañu ma tàmm ci loolu ba lu génn rek ñu ne bindal mareetu ci loolu ñu ma tàmm ci ndéccu mbeng.
Ndeysaan. Léegi nag bu njëkkoon seen relation entre yéen ñi nga xam te ne ay wujju peccarte ngeen, yéen complicité ngeen amoon?
Ban?
Déggoo bi amoon seen biir.
Nun?
Waaw. Nan ngeen daan dundee? Yow seen néega ngi seen jëkkër yee bokk. Na ngeen daan def ba waaw.
Laay laay nun ci sunu bopp. Bu ma xutee piis bu riis, ñu ne diw xewle na tey, maa jënd piis boobu jox kooku mu sol. Kooku ma it bu ma xewlee mu jënd piis boobu jox ma ma sol. Sunu yére yëpp benn la, sunu takkaay yëpp benn la, sunu yëf yëpp benn la. Ñun sunu général ñun ñëpp benn la.
Ngeen daan nuraale.
Ah, ministère bi nga xam ne ñu ngi koy tudd tey, ba may dem këram maag Faat Kan mu yaa Binta Ndoy naga ni keroog mu ne tàkkalte bu naaw la nu sol maag Faat Kan uti ministère ba tuwaat fa kal la yóbbu fa boolu ginaar, dara desul ci teraanga. Mooy sama njëkkee, moom la tuddee Anta Njaga, sama doom ji ci kër gi.
Ndeysaan.
Waaw, muy doomi Anta Lo.
Wallaay.
Kon xewoon nanu bu njëkk te tey it lañu gën a xewaa.
Waaw waaw.
Ku ma woo muyu la, ku ma woo ca ginnaaw lay toog, ma xam ne safuma la, ma toog ca ginnaaw.
Waaw. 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 Ndaa naan nga léegi moo tax macha allah. Léegi relation entre goro, comme kuy dóori sëy sa goro noo koy nen ngeen daan jàppee seen goro yi ba cofeel gi mbëggeel gi nekk si seeni borom kër mën leen a téye ci kër ga coow lu am, na ngeen daan toppatoowee? Da ngeen kaa defal ndékki, toggal añ, lan ngeen ko daan defal bu jëkkoon?
Ah, dañuy togg añ.
Waaw, bu amee goro si biir kër gi.
Boo bu fekkee ne tey am nga koy ay loolu ci kër gi, da ngay togg sa ndékki. Ñëppay ndékki nag ci kër gi.
Ah, ndékki ñooñu da ngeen yéen ndékkindoo.
Këll bi la ñuy jël def ko cere ba mu fees. Boo defee cere ba mu fees, siim ka teg sa tëllëb jën ne acca leenu ndékki. Ñëppay génn, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ngeen lekk ba mu set, nga ras ka la ba lépp, fas yéene nag dem marché togg ba ab añ. Boo toggee ab añ nga delloo ko ca. Bu fekkee ne da nga am lii nu mu tuuti, da nga am, bu la neexee laa xam caaxaan tey, bu la neexee laa xam ci fay tey, bu la neexee dëxin, ndax bu njëkk booba dara jekkul. Bu la Yàlla jekkaloo loolu ba mu ñëw, ngeen lekkaat ba mu set, commencé waat nag reer ba ca cere ja. Bu nelaw jotee, gune yi ku nekk da jóg tëddi, ku nekk dem tëddi. Loolu lañ daan def, loolu lañ daan def.
Noonu ngeen daan dëkkee. Man dama gis ne boobu njëkkoon daal daa coow daal daawul bari, mais léegi lan moo andi coow li si sëy yu bees yi?
Ménage yu bees yi, lan moo andi coow li?
Problème yi.
Waaw, problème yi.
Problème mooy bu la Yàlla mayee jëkkër, nga nekk ak moom ci kër, bu defee 20 defal 20, ngeen boole dugal ci kër gi.
Sëy yi de. Waaw.
Bu ko amee, xam nga ne am na ko tey. Bu ko amulee, nga xam ne amu ko. Yow mi ko am, nga génne ko andi ko may mu bokk ci sa doom, bokk ci. Looloo waral ñu naan jëkkër ja lii la ko def, laa la ko def, def ko dara, yorul lu mu ko jox tey, mu taxawu ko ne ko dinga ma ko jox.
Taxawu bi la.
Wala mu nga gis mbubam jàmbur mu rafet lool, nga taxaw sa jëkkër ne ko dama caa bëgg, mun la yoruma ka, nga ne ko dinga ko yor, yëgul ba nga xeexaa moom.
Mooy andi.
Boo xeexee moom, sa waajur ñëw ne nag yow moo la tooñ, yow yaa ko tooñ. Yow jigéen day defal, day boole day defal jëkkëram.
Moom mi ko laaj li mu am.
Boo amee, joxal sa jëkkër, lu mu lay wàññi? Maa la may 200 wala maa la may 300, lu mu lay wàññi? Yow ko jigéen ki, ku góor ki bu ko yoree jox la ka. Ah, ni tey dagga ca langa nga ne ka kii du la may, du la sarax, gis naa ko bi sàng mu fay doxaan. Sa yoon nekkul ci ngorob jàmbur. Lijjanti sa bos li la fi indi, yow lijjanti ko ba toog fi ba yàgg fi. Waaye la këlee dem, sa yoon nekku si moom. Ki ko bëgg, sa yoon nekku si moom. Resal sa wàlla yow. Man loolu laa xam ci sëy.
Waaw, portable yu bees yi tam, ñii dañuy yërndu portable yi rek.
Portable yi ñooy defar sëy, ñooy tas sëy yi. Waaw.
Ñoo koy defar.
Portable yi, man de jënduma ko ba ma juddoo ba tey, te maa ngi ci 42.
Ñoo koy defar si ban fànn?
Ah.
Mooy ñooy takk sëy yi daal nga bëgg a wax.
Ñooy takk sëy, ñooy tas sëy yi. Portable am nettali si am nettali musibam ba kuma la.
Waaw.
Nit ki lu mu la laaj, boo ko xamee sax nekk xaw ma ko, dina ko wëri moom ba xamal ko boppam, waaye doo ko xamal.
Ah, jarul gis daal nga nekk.
Waaw, boo tegee sa portable nag di wax rek, portable bi jàpp rek di jàpp rek. Boo wëri jee ba ñëw nag, boo koy tijji mu ne la moo waxoon li, wax li, wax li, wax li, sa yëngu.
Portable daal moo lay feeñal.
Portable moo tas dëkk bi. Ak pata
Te xam nga léegi itam buñ comme léegi itam, xam nga yar boobu amoon, ñu ne la may nañ la diw rek parce que tànn nañ ko, gis nañ ne ay kilifaam ñu baax lañ, gis nañ ne daal ñu am kóllëre lañ, ñu am diine lañ. Léegi amatul. Comme ni nga waxee sax nga ne sëy yi portable lañ koy takkee, gis naa sa photo si portable, présenté nañ ma laaj nangam, loolu moo andi mariage.
waaw, maa la wax lii de, maa la wax lii de.
Moo tax nga ne problème yooyu tamit mooy andi tam, mooy tas sëy yi, mooy tas sëy yi. Léegi nit ñi amatuñu kilifa pour dugg si ay sëy.
Laa ilaaha illallaah. Koppar lañu def ci seen mémoire, mémoire, mémoire bi.
Mémoire bi, waaw, xaalis léegi ñu ngi si ay millions yu millions.
Xale yu ndaw yi koppar lañu def ci seen mémoire yi.
Waaw.
Looloo waral mënuñoo am dara lu baax. Xaalis boo ko defee sa bopp, looy wax xaalis, looy bëgg a wax xaalis, sa xel bu tëddee di nelaw sax mooy junja xaalis, doo baax le dara ba kenn ngay dee. Toogal ba Yàlla jox la wërsëg, nga téye ko sa loxo, xam ne li Yàlla la ko jox. Lu mu la joxul nga muñ ko. Sëy dañ ciy muñ, sëy dañ ciy muñ, sëy dañ ciy muñ.
Kon sëy du la du alal.
Sëy boo muñulee musiba am.
Léegi de ay millions ñooy xew, ay parure or. Léegi ñii sax ragal na, dañoo rus a wax sax seeni can bu tuutee dañ koy nëbb, millions rek la ñuy wax.
Million boobu nag moo leen yàqal seen àddina.
Appartement yi.
Moo leen yàqal seen àddina, appartement boobu yàqal na seen àddina. Te su ñu gis si njaaxum it goo xam ne duñ ko nettal seeni bokk wala duñ ko nettal seen yaay wala seen baay.
Ñoom ñooñu ñuy dëkk si biir appartement.
Ñoom ñi dëkk ci ëtt ba, ñoom ñaar kese ci biir.
Waaw, ah.
Laa ilaaha illallah. Li ñu defante duñ la ko wax de, duñ ko wax seen yaay ak seen baay de. Buñ jógee nag sangu ba set sëlmu, génn ci biti, makato mako makiyaat kanam geeg bopp yeeg yëpp, fekk la ñu def ci guddi gi, la ñu def ci guddi gi duñ la ko nettali.
Waaw, lu xew foofu ci biir?
Danga ma koy laaj, aw ma ka di nga ko am far force. Fu ma koy jële? Dama koy sàcc.
Xeeba daal.
Njaaxum gu baree ngi di am ci góor ñi, jigéen ñi leen ka teg,
Ah, yow da nga farax, yow da nga farax góor ñi nag jàmm rek.
jigéen ñi leen ka teg.
Pourtant des fois am na jigéen ñuy muñ nag, am na jigéen ñuy muñ nag des fois.
Ndax li tax ma la jigéen ñi leen ka teg, nga seen cuubab jàmbur muy takki-takki, nga tëdd ba guddi nga ne ko: "Nijaay, man de damaa bëggoon cuub sàngam, damaa dañoo am ngénte ginnaaw suba."
Waaw.
Mun la: "Ah, man de yow ma kana bu fa dëgg Yàlla." Nga ne ko: "Yow mi mel nii, mel naa, mel naa, mel naa."
Te cuub yi cher.
Xas ko ci guddi gi ba màndi, loolu la def ci guddi gi, yaa ko tooñ. Benn nangu
Waaw, gis dara rek dugg ko.
boobu day saf na.
Cuub yi cher na, greffage yi tamit cher na, prix yi cher na, ah, natta yi tamit day na waar. Mooy andi problème yi, mooy andi problème.
Yëpp moo indi problème yi. Bëgg-bëgg daal fekk yaa ngi koy def ci sa bopp.
Waaye des fois tam góor yor loolu nag gàññe nag dem di taxawaalu nag duñu.
Waaye góor perente la, góor boo ko naxee moom ka.
Waaw.
Góor peranta la bu ndaw.
Góor yi tey neexu ñoo
Góor xale bu ndaw la buy boo xam ne mooy sa peranta rek nga feral ka muy daw. Bu jooyee rek war naa bëgg a lekk heure bi wala mu fàttala ko nàmp bu mu war a nàmp. Góor boo koy nax di ka moom, góor a koy yombal jël alal ba mu set. Danga koy nax. Waaye dinaa ma jox nangam. Baa ko amul dinaa ko seet, baa ko amul dinaa ko seet. Fu ma koy seete? Aw ma fu ma ko seete, du ma la ko jox.
Kon daal nañu bàyyi bëgg-bëgg yu bari yi daal, nañ ko wàññi.
Moom daal bëgg bëgg yi daal bu nu ko bàyyee rek àddina dina neex.
Buñ ko wàññee rek problème du am si ménage. Ak tamit des fois tamit góor yi itam sonal la, danga ma war a jox nangam, teral lu ñu am xamul teraanga, yooyu itam yàmbaratu day na waar de.
Golo bu la sonal
Waaw, danga maa war a teral ak danga maa war a jox nangam ak sa morom yeeg ah
sa jëkkër sa doom joxuma ka, kon mënuma la kaa jox.
boo ko deful ñu wutal ko wujj de, boo ko deful ñu wutal ko beneen.
Liggéeyuma, maa ngi ci kër gi toog defuma dara. Sa doom feye ko ñëw ni ma am, ma war caa mën a seetlu dara lu ma la war a jox, duma la ko jox. Aw ma ka te duma ko sàcc.
Boo ko deful
Yaayam xamul taraanga ak doom ja xamul taraanga, yooyu yëpp caaxaan la, yooyu yëpp caaxaan la. Ak andi bëgg-bëgg bu bari. Boo andee bëgg-bëgg bu bari rek sa àddina day tukki te doo dee.
bëgg-bëgg bu bari.
Maa la wax li nga am MC.
Ah, des fois tam dañ lay koñaas de, yow mi yaay ku góor gi, des fois dinañ la kii de, des fois xale yu jigéen am na ñuy sew yuy def de.
Yooyu ñuy def du problème, du ma la xool.
Waaw
Gis nga li nga bëgg, yow yaa ko xam, waaye may li ma bëgg man maa ko xam.
waaw.
Waaye nag bis bu ma seet loolu ak yow li nga bëgg ba dugg ca, problème la may andil. Naa am ci sama bëgg-bëgg, nga am sa bëgg-bëgg yow. Te bari ñe nga
Ah, des fois ñoo seen ravitaillement yu baax si seen ndékki yu far si biir néeg yi, seen goro yi ñuy xel leen ay kénkili ba loolu tam mbaa dina neexal kër gi.
mu ne kinkili baa mi sa doom joxuma loolu, sa doom joxuma kii bi, joxuma café.
Joxuma.
Xam nga café ñette.
Waaw, boo ko joxee café ak meew, jox ko ravitaillement bu complet,
Waaw
moom mu xeli boo xam ndékki meew, café ak meew, jox goro ba kénkili ba di fekk mburu beurre ba dina jubboo.
waaw ma
Wala mu dem marché duggi jël jëkkër di wàcceegul, mu toggal ko ceeb boo xamante ne jël tëll ba ne pour sama jëkkër moo ko moom, mu jël yaboy ba ne sama goro laa koy jox, jël yuus ba tasaar rek su xale yi.
waaw.
Waaw, kooku moom ba dina am jàmm si dina kii si lu ko andi.
Xam nga loolu li ko andi lan la? Xam nga lu ko andi lan la? Xam nga dañ ne ku faalewul sa yaay doo faale goro. Waaye góor ko bëgg ndeyam dëgg dëgg dëgg, saa bu wàccee rek ba bokk saagam boobu ngay seetlu ndeyam ndax lekk na wala naan na. Góor bu bëgg ndeyam laa wax. Waaye boo faalewulee sa yaay, sa jabar nga yëg, sa doom nga yëg.
Kenn du ko faale.
Nan lay mën a faale sa yaay? Danaa rondu ne kii faalewul yaay, man duma ko faale. Nga war maa mën a teral nag. Waa man bu fekkee ni man yow yaa ma jur te dooma may ci dara lu kinkil baa nga may jox, bu weer dee ma xaaj tosement bi, bu ma ko daggee ci digg bi, yaayam na jabaram jeex na.
Kon góor ñi daal ñoo war a fullaal seen yaay. Waaw.
Jabar ak doom nañu naan seen kii, nañu naan seen café. Sama yaay na tàngal ndoxam naan café, bu ko defee duñ jote dara.
Kon daal da nga bëgg wax daal góor ñi war a am taxawaay seen yaay.
Ñoo taxawul ci seen yaay, faalewul seen waajur.
Moo tax ñoom kenn faalul seen yaay, kenn faalul.
Déedéet déedéet. Lu mu yaay boo waree ba guddi war nga ko fëgg fëgg mu ubbi, nga ne ko nga nuyu ko ba pare, xanaa dee na ne foo demoon, nga ne ko béréb sàngam, mun la waxtu yi nga ñëw ni bu ko defete, bu doxati guddi.
Buñ ko cafee rek ñu taf leen. Bala ngay tëdd foog nga wax ak sa yaay bala nga tëdd.
Bala nga tëddi nga ñëw wax ak sa yaay, mun la bu doxati waxtu wi, dégg nga, guddi guddi dafa am borom, waxtu wi bu ko doxati, dégg nga.
Ndeysaan.
Doom daa war a wax ak yaayam guddi,
Di seetlu lu muy lekk ak lu muy naan ak fu muy tëdd ak yooyu yëpp.
di seetlu mu lekk muy naan. Ah, laay laay la laaw
Mais boo ko faalewulee daal kenn du la ko faale.
boo acca rek faalew la, kii faalew la, jeex na.
Ah, man day nee na waar. Waaye yaa maritu waxtaan bi nee na lool xanaa. Wax dëgg Yàlla dañ koy yemale fii rek ba beneen yoon, beneen numéro bi. Li ñu réeroon démb laa doon andi ak tey lii problème yi am ci biir kër yi, coow li divorce yi bari na, te ñëw nga ci sànq ne wax nga ne daal ne borom appartement yi sax li ñuy daj duñ ko daj si bu ñu sëy woon seen biir kër.
Laay laay la laaw moom.
Mu ngi noonu. Léegi nag goro yi tamit bu ñu bëggee itam si seen doom ju góor dara dëgg nañ naxante moom, seen doom yu góor itam nañu nemmeeku seen yaay di leen xool.
Gis nga nun ñi bu nu Musaa dem ba ñëw, Alaaji Mbay Dégén Juuf mu jur baay, mu jur Papalaay, Papalaay jur kii, da daan wax ne tefes gi aw nit nga dëkk sa ginnaaw, ay kër nga sa ginnaaw tefes ga. Ci xam-xamam bu rëy ba def yéenu ci lalam yorub kaamiram di ko jàng.
Ndeysaan.
Bu ma dawee ñëw ne ko papa nu dew def noonu nangam ak nangam ma fat jaay, mu ne dem leen, dara du leen dal, Yàlla rek a leen di yor ah yonent ba.
Ndeysaan, mag ñu baax ñi.
Mag ñu baax ñi.
Mag ñi baax ñi.
Mag ñi dañu jaxase woon kër yi, kër yi bu doon benn.
Li nga xam tam wax dëgg Yàlla foog nga séddoo ko ak ñi nga xam ñoo
Ñu def, waaw, góorgóorlu defar Bargny rek.
Rafet, macha Allah, foo jaar yaa ngi conseil.
Defar Bargny ba mu baax.
Lii boo defee di nga yokk, tabax fii, jubbantil fii.
Wallaahi.
La xamee wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu Loolu mooy sama habitude moom.
Gërëm di la sant. Waaw, di la gërëm di la sant.
Defaral lu baax, bàyyi lu bon. Ku ma mere daal loolu nga ma meree.
Beneen numéro ñu waxtaan si beneen thème, dugg si beneen thème. Maa ngi lay sant bu baax Yambaratu, di sant waa Bargny, di sant suñu kilifa gi muy Jibril Faye, di leen jox doo daje fekk 15 jours incha Allah ci seen émission li ñu réeroon. Jërë ngeen jëf.
Fi ñu jóge ni mu sore bi ñu yegg see jendeer lebu taxaw saraxe nag yeey nu duggee ka feer si jàmma way ngan soore. Ay ana waa Barñeey keroog ba ñu jógee jalaaw taxaw nañu Barñeey. Ay def loo xam ne lépp lu way di dugal ci kafeer soo àggee Barñi dem na de xung njongëp. Ay ngan soor sale ay ñaañ leboo yaatu gannaaw bilaaxi te mën na boot ele leboo mën na boot leboo yaatu xol moo tax ñu ne jaraaboot.